La ziar.
Waaw, asalaamaaleykum Général TV, ñu ngi nuyu waa Kaolack, di nuyu monde entier, di nuyu kullu ëxlu làmbu Kaolack, di nuyu làmbu entier. Waaw, di rafetlu sa taxawaay, di rafetlu sa teewaay ci fii nii, général, jërëjëf.
Macha Allah. Baye Dame, tey ngeen woo ñu fi di taxawal journée, di taxawal combat bu am solo, combat spécial diggante Cheikh Niang bu école Bombardier ak ki nga xam ne mooy Papa Ngane Sossokh bu école de Aljuma Diouf Kaolack. Ndax bu taxawal combat bu mel noonu comme spécial nekkoon na lu yomb?
Non, jafe na, jafewul si ñaari mbër yi bëggante, ndax bi ñu woowee Cheikh Niang baat ak tontu la, bi ñu woowee Pam Ndiaye baat ak tontu la. Muy ñaar ñoo xam dañoo bëggante te ñuy neexal làmb la. Ku xam Pam Ndiaye xam ko ci làmb, ku xam Cheikh Niang xam ko ci làmb, ci neexal làmb. Muy mag Boy Niang di jaay làmb, di dundal làmb. Kon combat boobu yaakaar naa combat bu neex la, combat spécial la boo xam ne matoon na sax grand combat, mais comme taxawal nañ Double Tyson Siteu rek, loolu doy na grand combat ci Kaolack, ndax ñëpp a bëgg a dugg fii lan mooy xew foofu. Ñu indiwaatal lañ Cheikh Niang ak Papa Ndiaye Sokh Sokh, am yeneen yu nekkaat ci ginnaaw yoo xam ne ñu ngi koy togg te ñoragul. Waaw.
Ba tey ndax combat bi ngeen ko taxawee, jaar ngeen fi ngeen war a jaar comme membre CRG bi?
Waaw.
Ñëw nañ taxaw def signature ak yooyu yëpp?
Waaw, ci lañ nekkoon nii, ñëw nañ, ànd nañu.
Finalisé ko quoi.
Finalisé nañ ko ba pare, ndax Pam Mbaye mu ngi nii taxaw, signé nañ ko. Père Aju maa ngi nii, manager u Cheikh Niang fi, signé nañ ko ba pare, di wane ne combat bi taxaw na, am na date, le 27 décembre ci lañ ko boole. Waaw, di ci pare ci ay yoo xam ne nii yu mucc ayib mu ngi ci ginnaawam, yoo xam ne nii ci combat bi la jëm. Waaw, di wax na gars yi daal, waa Kaolack amuñ seen fay, seeni doom Yamoussou Production moo ñëw pour liggéey ak ñoom, te dañoo bëgg dund ak ñoom bañ màndi làmb, ndax loolu rek mooy lañ bëgg, mooy suñ bëgg-bëgg, mooy suñ gëm-gëm, ndax namu nañ làmb, ñu indi leen làmb yu neex, làmb amateur, làmb boo xam ne làmb njarndeem lay doon. Looloo tax ñuy dugg ci làmb yi, waaw.
Yan attente lañ mën a xaar ci bés boobu?
Waaw, bis bi moom lu nekk, ndax it am na ay surprise yu bëri yu nekk ci biir, ci yoo xam ne luy dundal làmbu Kaolack la, luy yokk jéegoy làmbu Kaolack la, ndax xam nañ ne làmbu Kaolack dafa sooxe, dañ ko bëgg a yëkkati ci kaw. Ñu nekk ci yoon boo xam ne ni tey il faut ñu dox ci ay porte yoo xam ne day tijjeeku pour mën a duñ tëgg làmb ji rek pour mbëri kese, mais dañ koy tëgg pour làmb dox ci kanam. Te ci xel yooyu lañ nekk. Liñ ñaan nag ku yoddu sa xët moo waral li bëgguñ wax lépp. Waaw, dañuy bàyyi rek surprise. Waaw, bu baax nag, di woo waa Kaolack yëpp, di leen wax làmb jaa ngi noonu, seen doom, seen xarit Baye Dame ak Yamoussou Production ñoo ànd di liggéey. Ñu ñaanal rek ñu jëm ci kanam, réussite totale. Di ko ñaanal ñëpp nag, promoteur Kaolack yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, ku ci mel ni Ibou Bambara ak Moussa Diama Mbaye ak ñëpp. Waaw, def ñëpp ñu ngi leen di tàllal loxo, di wax ne ñun ñoo bokk ndey bokk baay. Liggéey baa ngi nii, Kaolack ci kanam, xale yëpp bëre, suñ sañoon ñëppay bëre. Waaw, bu ñuy tëggee, ñiy tëgg, ñiy tëgg rek, bu yàggee Kaolack neex. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di la kontaane yow tamit. Jërëjëf général, merci.
Ñu ngi waat ak beneen jëmm ci moom duñ ko présenté lambu Kaolack, muy sunu papa de sunu xarit, Père Aljuma Diouf, borom école de lutte Aljuma Diouf, nekk manager aussi ci Papa Ngane Sossokh. Mu ñëw bu doon remplir contrat, combat spécial le 27 décembre 2026 diggante Papa Ngane Sossokh ak Cheikh Niang. Ñu bàyyi ko mu nuyoo. Papa, ñoo ngi lay ziar.
Waaw Papis, maa ngi lay ziar bu baax ba Papis, di la ñaanal jàmm ak salaam ak wér ak sutura, di ko ñaanal waa Kaolack yëpp, di ko ñaanal nag région du Sine Saloum, di ko ñaanal ak lamb yëpp nag, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di balu ñëpp ak.
Père, mën nañ xam teewaay bi tey lu ko waral?
Waaw, li ko waral mooy yaa musuma oote ne pour signature diggante Cheikh Niang ak Papa Ngane Pape Sokh. Loolu moo waral teewaay bi fii tey, ma ñëw stade bi pour maanaam remplir sama contrat sama diggante ak Yamoussou Production. CNG kii ligue taxaw, Pam Mbaye taxaw, xam ne moo fi nekkal lépp ligue. Léegi nag moom moo tax ma ñëw fi tey pour remplir sama contrat.
Waaw. Yow yaa yor Papa Ngane Sossokh?
Waaw, man Ajuma Diouf maa yor Papa Ngane, sama école la de, waaw.
Ndax taxawal combat bu mel noonu yomb na, Papa Ngane Sossokh ak Cheikh Niang, ak ñoom ñaar ku leen xam ci làmb ak dayo li ñu def ci làmb?
Non, combat, xam nga ne combat lan ma ci ne, ñaari soo xam ne dañu soxlante, seen combat mën da jafe. Ñaari xale lañu war a bëri seen biir, bon nan combat war da jafe. Waaw, parce que affaire bi moom ñëpp ñoo war a xale yi dañ leen war a jàppale xale pour xale yi bëre. Mais bu ñu toogee tey ba promoteur jël alalam tey nekk xale comme ñoom, ñëw ne daa bëgg a développer lambu Kaolack, ñëw ne tam daa bëgg xale yi bëre, ñoo dañ ko war a jàppale pour mu gis boppam ci loolu, pour xale yi mën a gis seen bopp. Parce que di entraîner sax surtout amoo combat amul njariñ. Kon nag bu ñu gisee xale comme ñoom jël alalam pour financer ko ci ñoom pour développement des régions de Kaolack, loolu dañ ci war a suñu fekk la war a doon, ñoo xam ne ñoom financiers yi mën a jàppale ko pour mën a bëre, pour mën a combat mën a taxaw, waaw.
Yow mi yor Papa Ngane Sossokh, dina ndax xam nga sa adversaire?
Cheikh Niang teg naa ko fi.
La champion la de.
Teg naa ko fii mu bëreeg Mama Gallo licence, teg naa ko fii ba bëreeg Tuuc, teg naa ko fii ba bëreeg boo na fi ay combat yu bëri xam ne man maa ko teg.
Père, yow xam nga Cheikh Niang?
Xam naa ko bu baax a baax, xam naa ko, xam naa li ma yor itam mooy Pam Ndiaye. Bon nag kooku moom amul lu ma tiit ci loolu, parce que Pape champion la.
Pape kenn du ko wax kenn, champion la. Bon nag mook Cheikh Niang combat bu neex lay doon. Ma remercier nag promoteur bi xam ne moo ko décroché, parce que décroché combat boo xam ne combat bu doy waar la décroché, mooy combat bu neex la décroché, parce que tey région de Kaolack tey dañu soxla Pape Ngane am combat Kaolack, parce que amul lu mu deful région de Kaolack. Boo toogee nag ba mu am boobu combat spécial war ko bëre fii le 27 décembre, loolu feetu Kaolack la, feetu région de Sine Saloum la. May oo ñëpp nag xam ne ñooy fan sa club bi Pape Ndiaye, ñëpp nañ ñëw jàppale ko ci combat bi, xam ne combat bi moo ko mën a jëlale fu ne ci àdduna. Combat bu ko daanee rek moo ko mën a jëlale fu ne ci àdduna, parce que Cheikh Niang mi bëre nag Modou Lo, bëre nag Modou Lo, bëre nag gaa yëpp, bëre nag ñoom. Bon nag bu toogee tey ba di bëre ak Pape Ndiaye, bon nag région de Kaolack dañu war a jàppale Pape Ndiaye pour Pape Ndiaye bu jógee fii mën a am ay grand combat Dakar. Loolu lañ soxla, waaw.
Asalaamaaleykum, ñu ngi wax ak beneen jëmu muy sunu papa, mooy papa Ousseynou Ndiaye, nekk ménagère ki nga xam ne mooy Cheikh Niang. Mu ñëwoon tey fii ci stade bi di remplir combat am. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, présenté, wax li mooy papa. Ñoo ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar.
Yëkkatil baat bi ci Waa, am ngeen jàmm baax?
Ñu ngi lay delloo ziar. Waaw, am nañ jàmm bu baax kay.
Tur bi?
Man la Ousin Ndiaye, écrit Gëm sa bopp di Jalañ. Waaw, Cheikh maa ko yor. Am na combat yoo xam ne bi wax dëgg Yàlla ajuma moo boole woon ak moom ba di ko ménage. Waaw, mais wax dëgg Yàlla combat bi ñun biñ ko jotee dañoo kontaan, parce que dañ ko yàkkamti woon. Waaw, parce que fi mu ne nii wax dëgg Yàlla ñun ci ay forme yoo xam ne dañoo bëgg a wane suñu bopp, wanewaat suñu bopp fii Kaolack ñu xam. Waaw, ñun daal loolu daal moo ñu fi indi tey daal.
Ndax doxoon combat bi nekk na lu yomb?
Waaw, yomb na, parce que wax dëgg Yàlla Pambay moom promoteur baax la. Waaw, Yamoussoukro production ñu baax lañ te am nañ xel te bëggul nañ xale yi Kaolack yëpp bëre. Boo gisee li ñuy def ni amu ci dara sax, waaye dafa bëgg rek xale yi am dara di kii jeunesse beeg yooyu am ci luñ jàpp. Loolu rek moo waral muy tëgg. Moom ku baax la te ñu ngi koy gërëm daal, parce que promoteur yi nekk fii ñoom wax dëgg Yàlla ñu baax lañ. Ku ci mel ni Ibou Bambara ku baax la, Moussa Jama, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla. Te xale yi fi ne ñu ngi entraîné, li rek la ñuy xaar. Waaw.
Dinaa laaj benn question: est-ce que seen adversaire bi ngeen jël xam nga ko?
Waaw, xam naa ko baax a baax. Xam naa ko bu baax a baax, Papa Ndiaye.
Toj na àll bi.
Waaw, toj na àll bi, waaye toj na àll bi toj, waaye bu ñëwee fii ñun dañ koy toj. Waaw, ñun préparé Waaw, du fi gan te ñun yàgg nañ fee toj.
na.
Waaw, bu ñëwee rek danañ ko defal bagage bu soobee Yàlla.
Sa copain Père Adjuma moom loo koy
Waaw, parce que man nee naa ko Pam Ndiaye dama koy dóor daan ko, jël ménageur am dóor ko daan ko. Waaw, loolu laa bëgg a def de. Waaw, loolu di laa bëgg a def.
Incha Allah.
Waaw.
Kon rendez-vous le 27.
Le 27 incha Allah.
Incha Allah.
Baax na, jërëjëf. Ci stade Lamine Gueye.
Incha Allah.
Jërëjëf, ok.
General TV don't give me that, give me goal, camera man. General TV don't give me that, give me goal, camera man.